Waxoon naa ko sax liggéeykatu xasida yi, waxoon naa leen ne leen jot na sëkk ñu delluwaat ginnaaw, doo ñëwaat liggéeyu xasida yi, di jànge xasida yi maxaarijul xuruuf. Bañ ko déggee nag 2 at ak léegi ñu ngi waajal kuréel gi nga dégg, waajal ñiy jàng benn benn, ñu mel ni Sëñ Xamdi mi doon yëkkati, ñoom ñëpp noonu la ñuy jàngee. Ñu waajal leen, tànn leen ci anam yu leer, mooy maxaarij bi day rafet, mooy baat bi day neex, mooy comportement bi, mooy nit ki melokaanam dañ koy saytu itam ak yu aju ci yooyu yëpp, ba xam ne buñ demee foofu duñ fa def luy gàcceel yoonu murit. Lii Mbàkke lañ def diirum 2 at, ñu tànn leen, ñu tolloon ci 28, am ñoo xam ne lu toll 16 dem nañu, ñeneen ñi nag desoon fi di xaar. Ñu bëgg nag liggéey bii doon liggéey boo xam ne day wéy, noonu ko Sëñ Abdou Lahad waxee, yasurruhu xattiya fi kulli sana. Ndokk Yàlla
Kon baax na, baax na, baax na.
la ca des Nar naa gudd lool.
Baax na, sëñ baax na, nee na mënta ñàkk, baax na.